Bokk na ci li ci gën a fës, juróom-ñeenti nit ñàkk seen bakkan niki tey ji, maanaam niki fan yi yëpp. Sapeur pompier xayma boobu la daal di def ci li nga xam ne moo nekk màggal Touba bi. Ci loolu rek ñu ngi woote bu baax a baax ñu daal di respecté lii di code de la route, ndax bëri na ay blessé. Leneen ci xibaar bokk na ci OFOR, seen directeur bi rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu séddale ndox mi ak leneen lu nu mel. Naam sax am na yenn jooyante yoo xam ne ak jafe-jafe yu ñu nemmeeku. Lépp nag dikk na ci projet bi nga xam ne ñu ngi ko fi fas yéene def. Rafetlu way takk der yi ni ñu dugalee seen loxo ci wàllu woowu. Bés ni ki tey mu am benn at ci la daal di dëddu moom sunu jigéen di Fatou Kiné Deme. Mu nekkoon mbir mu tiis lool. Bés boobu nag njàqare tiis lu métti amoon ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk naataangoo yi, xarit yi, di ko fàttali boobule bés. Leneen ci xibaar bokk na ci pèlerinage bu fële nga xam ne moo nekk ca Rome. Lu toll ak 350 ci pèlerin dinañ dem niki suba ci samedi bi ci diggante Rome ak Espagne ak Portugal ak yeneen yu nu mel. Daal di ñëw nag am fa taxawaay bu am solo. Dinañ ànd ak abbé Paul Abel Memba, moom moo leen di yóbbu ci bërëb yu sell yu catholique yi. Si ci wàllu feebar bu doy waar nag am na fi, épidémiologique la, maanaam ab situation boo xam ne mu ngi noonu daal xew fii ci Afrique, ñu koy tuddee variole du singe. Loolu nag mu nekk loo xam ne nemmeekoo guñ ko fii ci Sénégal, waaye nag gis nañ matuwaay bu am solo boo xam ne daan ko ciy taxaw, ndax ñi di waaye OMS am nañ loo xam ne jël nañ ko teg ko ci. Bu ko defee rek nit ñi daal di moytu boobu lay jafe-jafe. Ba sunu gan dina fi teew niki ci kanam tuuti, ñu waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci wàllu màggal gi. Mu nekk Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, président bu commission culture ak communication bu Grand Magal di Touba, moom moo fi war a teew nag, ñu waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci màggal yi. Mbokk yi, loolu moo ci gën a fës. Bu ngeen taaxirloo ñu faram fàcce. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci Touba, dëkk bu sell bi. Ni ma leen ko waxoon rek, wàllu ndox moom jamono ji mu nekk jafe-jafe bu xam ne amoon na fi, waaye nag directeur bu OFOR gis na ne nag am na amélioration bu am solo ci li nga xam ne nag moom la ñuy joxe ndox ci dëkk bu sell bi. Naam am na yenn yi ci gox yoo xam ne am nañ fay jafe-jafe, waaye bilan bi moom am na ci satisfaction bu am solo. Ñu daal di teewlu Amath, ki nga xam ne moo nekk directeur bu OFOR di Amath Ndiaye, mu yëkkati ay kàddu ci micro Pape Thioune ak Demba Ndaw.
Dispositif pour jox pèlerin yi ndox yi ñëw fii ci Touba, ñu ngi ko jël 3 mois avant màggal bi. Yéen a ngi fàttaliku le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, docteur Cheikh Tidiane Dièye, bi mu jëlee fonction, Touba la njëkk a def sorteem, parce que boobu dafa amoon juróomi forage yu ñu fi defaroon mais doxuloon. Mu yegg si joxe ay ndigal pour que forage yooyu dox. Mun naa la ci jox rek misaal ñaar wala ñett. Bagdad mu ngay dox, Aliya mu ngay dox, Fatul Fata mu ngay dox, Héliport mu ngay dox, Daaru Tanzil mu ngay dox. Donc dispositif boobu lañ jëloon avant màggal bi. 15 jours avant màggal bi aussi, ñu seet ne production bi du doy, ñu andi ay camions citernes par phase. Le 4 ñu andi dispositif de 15 camions citernes, le 10 ñu andi disposition de 4. À partir du 17 ñu déployer les 135 camions citernes. Ci biir dispositif boobu maintenant, avec embouteillage bi am Touba, on a créé ce qu'on appelle des bases avancées. Soo demee Ndindi, camion yaa nga fa ak plombier yi. Soo demee héliport, camion yaa nga fa ak plombier yi. Soo demee Daaru Tanzil noonu, soo demee Daaru Xuddoos noonu, soo demee Ndaamaatu noonu, soo demee Janatu noonu. Nekkoon dispositif bi nga xamante ne def nañ ko en place. Sol château d'eau yi nga xamante ne aussi nekk nañ fi, plus de sept château d'eau yoo xamante ne solo nañ leen ba mu fees dell. Tey 6 heures lañ leen déployer. Donc normalement ñu bëri dinañ sentir ne ndox bi mu ngi ñëw normalement. Ci loolu aussi ñu tabax benn réservoir bu mag ca Sam Latif Kout boo xamante ne c'est un réservoir de 6000 mètres cubes, mais déjà les 4000 mètres cubes déployé nañ ko ci réseau bi.
Ku ne màggal daal di wax lii di bernde, mu nekk bés boo xam ne nag Serigne Touba moo ne woon ñu santale ko ci boroomam, di ginaar ba ci gëléem.
Kër yu bëri nag fii def nañu ay togg yu am solo jox ko taalibe yi, lu ci mel ni famille Niass nekk fi nga xam ne moo nekk ci dëkk bu sell bi. Ñu dem daal di xool la nga xam ne moom moo fa tukkee ak naka la ñu berndalee gan yi.
On a préparé du méchoui accompagné des brochettes. On a des salades de choux, du purée, du salade chinoise, des crudités, du frites, de la sauce et tout ce qui s'ensuit.
Aujourd'hui, si bon, un pèlerin vient ici, c'est Niassène, il va se gaver.
Machallah, ils vont se régaler. Ils sont tous invités.
Lépp ngir bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko santaane, wax ne bu bis bi jotee, bu bis bi del seetee, képp koo xam ne soppeem nga wala nga di taalibeem ak képp koo xam ne yaa ngi dégg mbir mi rek, nga jàpp nga santale ko suñu borom. Ñu dippee ko muy 18 safar. Waaw, bu jotee nag ñun suñu alal booba bi mu jeex ci tàkk, waaye ni ko Sëñ Tuubaa bëggee ñun lañ koy defee. Mooy ñun alali Sëñ Tuubaa lañ, amuñu leneen lu ñu am, Sëñ Tuubaa la.
Plat yi ñu fi gis bakkane.
Suñu amoon lu ko ëpp dañ koy def, ndax dafa composé na ay nag ak ay gileem. Noonu lañ koy defee. Ñaan nañ Yàlla nag at yi di ñëw, saa bu ñu at mu ñëw ñu gën ko améliorer.
Moom pour gan ñi la, macha Allah, màggal Sëriñ Bamba bi neex ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko féete ay at yu baree baree bari si bàkki Seydina Ahmed.
Yéen a xëy togg lii lépp?
Waaw, ñoo xëy togg yëpp moom, macha Allah. Waaw, ñoo xëy togg lépp, ànd na suñu jabar yi, suñu jeeg yi, ànd ko suñu càmmiñ yi, ñu dugg ba mu baax. Di ñaanal Alaaji Moodu Ñas borom kër gi, Yàlla yàggal ko fi te wér, Yàlla may ko fanu gudd ak wér gi yaram. Di ñaanal suñu mbokk waa Dakar yi, waa daayira bii ñëw, Yàlla nañ fi yàgg a ñëw, yàgg fee fekk teraanga, yàgg fi indi teraanga.
Waaw, ndax màggalu Tuubaa moom berne képp nga mën a yëg ne mooy màggal ki, ndax jaamu Yàlla goo mën a gis ñoo ngi koy defee fu ne. Ay Sëñ Tuubaa lim spécial mooy santale leen ma Yàlla ci ganaar ba ci gileem. Moo waral gan gu fi ñëw tey xàmmuwuñ ma sàmm nag, xàmmuwuñ ma dem ba ak koo mën a doon, ñun sëriñ bi rek la ñuy yëg.
Waaw, non, ñun moom kër gii nii ba ñu nekkee tout tànk di ñëw Touba ba tey, kër gii lañ tàmm di dal. Jamonoy Njaga Njaay ba nu ñu amee bis di ci ñëw. Bis bi ay suñu benn paa magum bu baax, chaque at mooy loué bis, da ciy def xaalisam bu bëri, maye ko gratuit. Koñ bi yëpp si ñun si la ñuy yéeg. Paa bi tamit nekk borom kër gi tam nekk ku baax, barki Serigne Touba. Kër gi da ko tabax spécial pour ganu Serigne Touba yi, pour màggal gi kese, barki Serigne Touba. Kon ñoom ñuy dëkk Touba rek jël bis bi fonkee ko noonu. Kon massa ñoom ñun ñuy dëkk Ndakaaru, ñoom dañuy wan yoon bi. Mooy kon bis bi ñun nañ ko gën a ñeme, nañ ci gën a góoru, te murit amul leneen lu bis Sëñ Touba bi. Sëñ Touba musul woote benn bés ne kaa leen, kaa leen sax jéem ma si jàppale wala kaa leen sant la ma Yàlla. Sëñ Touba bu muy dem géej, moom kese moo dem, moom kese moo dem, kenn gunge ko, te moo am ndamam indi ko, mu ñëw gore ne kaa leen sant la ma Yàlla. Kon ñun murit kenn waruñoo gën a gore ci bis bi, dañu war a miraas suñu bopp di ko def ci bis bi.
Ku ne bernde ne ginaar ba ci gëléem, wax tamit café Touba, ndax nag fii la baaxoo. Ci loolu am na mbootaay boo xam ne Axlu Café lañ leen tuddee, soxna maam Issa Mbacke nekk ca bopp ba. Ñoom tamit am nañ taxawaay bu am solo ci bëccëg bi. Ñu ànd ceeg reportage u Pape Thioune ak Demba Ndaw.
Tey jii ci ajjuma ji, 23 ci weeru août, ci la ñuy célébrer le grand magal de Touba. Journée la boo xam ne nag daanaka fépp lañu koy màggal ci dëkk bi di Touba, di santale Serigne Touba boromam. Waaye kenn du wax màggal te waxoo café Touba. Loola waral kuréel gii di Ahlu Café, ki ne ci bopp ba di soxna Maam Issa Mbàkke, daanaka fépp foo dem ci dëkk bi rek ña ngay séddale café gi.
Ñun ay tonni tonni café la ñuy séddale, ay tonnes la ñuy segg ak ay tonni suukar moom la ñuy segg. Première safar ba léegi ñu ngi nekk bi ñu bale Touba, ñu ngi nekkoon kër Sëñ Touba, résidence bi Daaru Marnaan, foofu lañ nekk di berndeel balekat yi ba mu jeex, ñu jóge fa dem kër Sëñ Son bi ci kaamil yi nga xam ne sëñ Basum sëñ Abib moo ko jiite, ñu koy wàcceel Serigne Touba ay junniy junniy kaamil. Bañ defee bernde yi foofu ba pare lañ dakkaat suñuy bagage ñëw fii nag kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké, fas yéene fee toog nag bañ màggal ba amaat une semaine après màggal, ñu door a delluwaat yeewi mbooloo mi, ñu delluwaat seeni kër.
Kuréel gi yamul rekk ci Sénégal, daanaka fépp foo dem ci Europe, ci Afrique, di nga ko fa fekk.
Café international la léegi, dem nañ ba mu nekk ONG international la. Fii ba Amérique am na, barki dem rek laa fa jógee. Bama de état yu bari taxawal nañ ko fa, Gabon, fépp rek ci àdduna bi, Europe, Asie, Afrique, fépp international la. Kuréel yi nga gis fii ñu sol seen blouse yi séddale, am na fi ñu jógee France, am ci ñu jógee Angleterre, am ci ñu jógee ci biir réew mi, am ci ñu jógee ci dëkk réewi Afrique yi. Ñi nga gis fii ñëpp kenn dëkk ko fi, ndax xam nga ñi dëkk Touba kenn ku ne yaa nga sa koñ. Ñoom dañoo def ay kuréel yoo xam ne ay sites yoo xam ne seen koñ lañ ko def. Waa Touba duñ am jot a ñëw fii.
Waaye tey ñii fi ñëw rek ay gan lañ, waa Europe lañu, waa Amérique ak ñëpp. Boo xoolee blouse yi, kenn ku nekk dëkk ba nga jóge sa turu blouse lañ ci bind. Ñoom ñooy nekk fii nag di séddale café li wër jumaa ji ak di bernde.
Kuréelu Ahlu Café gii nag yamul rek ci séddale café, waaye ña ngay taxaw sax ñi nga xam ni dañuy dund ak laago, ba dem sax ci wutal leen ak toilette yoo xam ni dina méngoog seeni bëgg-bëgg.
Ak di toppatoo handicapé yi, xale yu réer yi tamit, ak doxandeem yi nga xam ne amuñu fin dal, ñooñu ñëpp ñu ñoo leen di toggal, di leen toppatoo, di leen defaral ay ndékki, ay laax ak yëpp. Naa kii Mauritanie la jógee, moom mooy defar ruy bi nga xam mooy jóge Mauritanie, moo koy xëy di ko defaral handicapé yi, xale yi ñoom ñu di ko ndékkee. Toilette mobile yoo xam wut nañ ay ndaw yu leen di puus di leen fa yóbbu, ndax toilette yi fi nekkoon ñoom mënuñu cee dem, ndax ñii dañuy raam, ñii dañuy sëpp seen loxo, te loolu xam nga tamit dafa xaw a doy waar. Ñu fexe ba am ay toilette mobile indil leen ko fii. Loolu tamit ñu ngi leen koy dimbali ak xale yu réer yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii buntu ko Sëñ Fall, waa AEMO lañ àndal liggéey boobu. Xale bu réer foofu lañ koy yóbbu. Daaw dem leen ci ba ay 500 xale yu réer, dañ leen di yóbbul añ ak reer ak ndékki ak yëpp, di leen wutal équipe yi leen di sang, di leen jënd ay tànga. Xale dafa bëgg fo, di leen toppatoo. Am na ci xale yoo xam ne sax bu seen waajur ñëw di leen jël si, dañ naan demuñu ndax bànneex ba ñuy dund foofu.
Kii di Mame Issa Mbacké jiite kuréel gi mi ngi sàkku nag ndimbal lu jóge ci autorité yi, jóge ci comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba, ndax charge yi bari na lool. Café Touba yamul rekk ci préparation bi, waaye symbole la ci culture bu Sénégal, nekk lien tamit ci tradition ak rituel communauté bu murit. Bu ñuy naan café gi di ko séddoo seen biir, di yëg bànneex ak mbégte mu rëy, ñoom taalibe Serigne Touba yi.
Ñi tàllal loxo ñi nga xam ne bëgg nañoo def ngir Yàlla, ñu ngi leen di woo. Teewut nag ñu ngi sant Sëñ Touba bu baax, waaye fii liñ fi soxla ay fii mbaar mi nga gis, buñ paree ay millions millions lañ fiy fere ci màggal. Kon soxla nañ ay ndimbal fii, milliard sax doyu fi. Teewut tamit maa ngi woo tamit sant waa Touba ca kanam tamit jàpp na ci. Ñoom ñu baax lañ, kuréel yëpp la ñuy woo jox leen enveloppe, seetuñu ko am, seetuñu ko amut. Waaye nag maa ngi tàllal loxo tamit comité organisation Magal Touba, jàppaleekuñ ma nag, maa ngi bëgg tamit ñu jàppale ma.
Ni ma leen ko junjee woon, 18 safar 2023, tey di 18 safar 2024, muy benn at ba nga xam ne sunu jigéen, sunu xarit, sunu naataangoo Fatou Kiné Deme wuy ji boroomam. Mu nekkoon bés boo xam ne tiisoon na lool, ñëpp daal di sëngeem, ñu denc ko fii ci armeel yu Baqiya. Ñi nga xam ne ñoo lu dem liggéeyal, jàpp nañ la bés bi rafet nañ ci njort lool ak li ci Sëñ Touba digle, jàpp nañ ne borom bi dina ko xaare àjjana. Ñu seetaan liñ leen ci defal dellu si.
L'annonce de son décès a complètement bouleversé tous ses collègues. Un moment difficile. Certains se rappellent de ce jour qu'on n'oubliera pas.
Am naa am rek lu nu yëgati, waaye nag am ci santati, ndax bis boo xam ne ci la ñu waroon a sant, nu ñëw mu faatu, ñu denc ko. Kera biñ koy saraxal, ma dem ca sarax sa, loolu laa leen wax, dama ne leen nit bari na ñu koy jooy te ku sañ a am lu mel ni lim am, ndax buñ ne suba la màggal wala tey la màggal wala nangam nangam nga faatu.
Élément boobu ci tubaab la, dinañ ci dellusiwaat léegi ci wolof bi. Muy Fatou Kiné Deme di sunu naataango bi nga xam ne nag dafa wuy ji boroomam, nag nekkoon bés boo xam ne bés bu tiis la, bés bu doy waar. Loolu nag mu nekkoon loo xam ne nag nit ñi amoon ci njàqare ak tiis. Bu dee élément bu baax na, ñu daal ci dellu si ci bés boobu nga xam ne ak tey naataangoo mi ni nga xam ne noonu lañ ci taxawee. Leneen ci xibaar bokk na ci jëm nag ci wàllu màggal gi, ñu daal di nag dikk ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu gone yi. Gone yi nag nekk na loo xam ne nekk na lu doy waar. Kii di Serigne Diagne nag moom daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne ci taxawaayu xale yi, nan la ñuy mën a def nag ba yor leen, daal ci dellu si, ñu ànd ceeg Mame Biram Diouf.
Bu gisee caravane sensibilisation boo xam ne, xam ngeen ne ku tudd màggal da nga tudd mbooloo mu bari mu fasanti ko di jóge ci ay barab, te dëkk bi it di bindoo noo xam ne waxtu wu ne day màgg. Mën nga fee ñëw ren, bu déwénee nga ñëw fi, mbedd ma nga jaaroon fekk mu soppi ko. Kon loolu jaadu na ñu taxaw ci di gindi gan ñi, waaye fexe ba gan yi nga xam ne dañuy indewaale ay xale, ndax kenn ku ne boo sañoon njaboot ga nga yor ca kër gi ñëpp booy ñëw ci cant gi sëriñ bi digle, da ngay ànd ak ñoom cant gi ak mbégte mi. Loolu dana tax mbooloo yi danañ indi seeni njaboot. Njaboot yooyu ñaari léeg-léeg ci bari yu xat yi dañuy réeroo njaboot gi. Loolu yi tax markas bi tey mu xëye woon gontu ngir wax ak mbooloo mi ci ñuy téye xale yi, joxe it ay tegtal yoo xam ne Buñ ko defee, xale bu réer dana gaaw a feeñ, te mooy ñu fexe ba takkal leen ay brassard yoo xam ne dañ ciy def seen numéro téléphone. Niki noonu it sensibiliser leen ci kenn ku ne xam ne màggal gi nawet la te yoon yi dafa bëri yu taa te courant yeeg ndox yi, ñu téye xale yi ba nga xam ne ak donga yi ba nga xam ne dañu moytu ndox yi.
AEMO nag moom tamit ab mbootaay la boo xam ne ñoom ñu ngi taxaw di liggéey liggéey bu am solo ci wàllu wi nga xam ne moo nekk xale yu réer yeeg yeneen yu nu mel. Niki ci dëkk bi nag ñu ànd ci comité d'organisation bi. Cheikh Diop nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom leen jiite, moom it yëkkati na ci kàddu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci màggal bi, ñu teewlu leen.
Xale yi nga xamante ni dañoo réer ci màggal Touba, dafa am benn commission boo xam ci préfet Mbacké moo ko installé, dénk ko service bu ñuy wax AEMO, AEMO Mbacké di service de la justice la dépendre ci direction bu ñuy wax direction de la protection judiciaire et sociale. Donc service AEMO boobu moom la ñu dénk coordination liggéey bi, mais nag service boobu daf ci ànd ak ay kuréel yu bari, ànd na ceeg le département de la protection de l'enfant de Mbacké, mais aussi am na ay partenaires jàppale lu mel ni mairie Touba ak le comité d'organisation du Magal jàppale nañ ko aussi, lu mel ni Sénico jàppale nañ ko également, jàppale bu am solo. Yeneen service yi nga xam ci ñoo bokk ministère de la famille muy gindi jàppale nañ ko, te jàppale bi dafay nekk jàppale boo xam te ni chaque année day gën di fës, di gën di am solo. Année bi ràññee nañ taxawaay ministère de la famille ci taxawaay bu am solo bu ñu amee ci màggal gi. Waaw, ñu ñëw jàppale le service de l'AEMO de Mbacké ci poste, ci commission bi nga xam te ni ñoo war a yore xale yi, saytu seen i jafe-jafe ba delloo leen seen i waajur.
Ku ne màggalu Touba nag, ay nit ñu bëri di fi daje, am ñoo xam ne nag ay jàngoro yu doy waar moom la ñu indaale fii ci dëkk bi. Tax nag ab unité bu jugee fële ca Abbas Ndaw ñëw taxaw nag indi liggéey bu am solo, naka noonu di joxe ay conseil ci wàllu woowu. Moo tax docteur Mohamed Diouf di infirmier d'état ci antenne bu Abbas Ndaw daal di yëkkati ay kàddu ñaax ko ñi nga xam ne ñoo nekk askan wi ak ñii di ñëw ci Touba, naka la ñuy def ba mun a fàggu ci yenn feebar yi ak ñoom tamit ban taxawaay la ñu am. Ñu daal koy teewlu ci micro Amadou Ba.
Consultation pathologie yi ñu gën a seetlu nag mooy comme li ma waxoon sànq rek ci français, mooy gastro-entérite yi lañ fiy gën a gis en général, parce que ñu ñëw ñu bëree dañuy wax ne dañuy wàccu ba pare dañuy amaale jaare en même temps, mooy biir bu daw, dañuy am biir bu daw ak ay wàccu. Donc ak peut-être tamit respect hygiène alimentaire bu ñu war a def ci togg bi ak xëy na peut-être ci wàllu waañ bi mooy faral di indi loolu en général. Consulté naa une vingtaine, waaw, 25, lu tolloog ci 25 patient laa consulté gu, mais médecin bi ma àndal moom tamit consulté na ay yeneen patient. Donc à peu près suñu boolee lépp war na mat une cinquantaine wala 60, lu tolloog 60, 50 wala 60, waaw. Te lu si ëpp mooy loolu la, comme li ma wax noonu, biiru daw yeeg yooyu noonu ak ay xëy na peut-être méttitu bopp ak tension, mais ak peut-être tamit ñu ñëw di naan seen yaram dafa tàng. Ba tey jii nii sax gis nañ ci benn kaw palu, waaw. Conseil yi mu leen digal mooy comme màggal nu muy demee en général, bu ñu ñëwee si màggal gi mooy lu ñu gën a soxla mooy ñu respecter règle d'hygiène yi, parce que di raxasu lu ëpp moo gën.
Ni ma leen ko junjee woon sànq nag, tey di 18 safar, sunu naataango Fatou Kiné Deme daal di wàññeeku. Mu nekkoon bés boo xam ne bés bu tiis la, mu nekkoon bés boo xam ne ñëpp a sëngeemoon. Mu nekk 18 safar 2023, tey di 2024, mu nekk ci benn at toll ci. Naataango mi ne am nañu yaakaar lool ci bés bi ak li nga xam ne sëñ bi moom la ciy dige. Ñu daal di déglu témoignage yi nga xam ne ñoom lañ ko defal niki tey jii.
Nekk loo xam ne kéemaane la. Sëñ Cissé jamono ji mu ngi noonu. Soxna Fatou Kiné Deme, sunu naataango, moo wàññeeku léegi ci bés bi, di journaliste bu mag. Mu nekk xibaar bu tiis, wax dëgg Yàlla, mu nekk lu metti, lu doy waar. Sunu xarit, sunu jigéen, ñu yàgg ànd ak moom ci groupe Futurs Médias.
Un an déjà qu'elle nous a quittés.
Nekk loo xam ne kéemaane la. Sëñ Cissé jamono ji mu ngi noonu. Soxna Fatou Kiné Deme, sunu naataango, moo wàññeeku léegi ci bés bi, di journaliste bu mag. Mu nekk xibaar bu tiis, wax dëgg Yàlla, mu nekk lu metti, lu doy waar. Sunu xarit, sunu jigéen, ñu yàgg ànd ak moom ci groupe Futurs Médias.
Un an déjà qu'elle nous a quittés, un jour de 18 Safar. L'annonce de son décès.
Ma français bi la, xam naa dinañ ci dellu ci yeneen xibaar ngir nag rendre ko hommage bu baax a baax. Kon nag wàllu wér-gu-yaram ba léegi benn cas mpox amul fii ci réew mi, ñu tuddee ko variole du singe. Loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu kaaraange ñoom ñoo ko xamale, di médecin chef bu yor wàllu division surveillance ak riposte fii ci réew mi, docteur Bolli Diop, yëkkati na kàddu ci wàllu woowu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Jamono jile
ma ngay def nag, wax dëgg Yàlla, am na ay cas suspects yu ñuy jot, ay cas suspects, mais bi ñu yóbboo laboratoire seet leen, nee nañ du mpox. Donc ñuy dalal Sénégalais yi ne ba ñuy wax yéen fu mu nekk nii, amagul benn cas de mpox bu ñu confirmé Sénégal. Gaa nag am na ci sous région yi, dëkk yu ñu wër am na, mais ba léegi Sénégal amagul cas. Maa ngi doon dégg ñuy wax si fan yi ñuy génn am na benn cas Sénégal bu jógee Ghana, mais wax ni loolu amul, du dëgg, parce que même booy xool Ghana ren amaguñu ay cas confirmé de mpox. Donc boobu xibaar wérul bañ ne mu ngi jaar aéroport. Mun naa leen wax ni wérul, parce que aéroport tamit dañ fa teg ay jumtukaay yoo xam ni boo ñëwee nañ la saytu baax, xool la. Ni ñu ko defee aéroport, noonu lañ ko defee port tamit, noonu lañ ko defee tamit ci frontières yi nga xam ni ñoom ñoo wër Sénégal. Donc loolu leer na. Di wax rek ni ñu koy defee, di xool ni ñu leen testé tamit, dañoo renforcer suñu dispositif si màggal gi. Booy xool màggal gi tamit, ñu renforcer dispositif. Am na ay cas yu niroog moom yu leen prélevé, mais lépp dafa négatif. Te li ñu def si màggal bi, loolu la ñuy préparer def ci bépp rassemblement buy ñëw ci weer yi di ñëw, pour que ñoŋal dispositif bi, pour bépp cas boo xam ne suspect la, système bi jël ko, capté ko, isolé ko, def analyse, ñu xam lan la. Parce que tamit mpox tamit dafa nekk feebaru der boo xam ni dafa niroog yeneen feebaru der yu bëri. Donc laboratoire rek moo la mën a wax ni mpox la wala du mpox. Bi ñu daree gëstu feebar ba léegi, bi mu apparaître ba léegi en 1958, Sénégal musul am cas de mpox. Loolu tamit lu leer la. Taxul ni année at bu nekk dañuy def prélèvement yu bëri di ko yóbbu laboratoire, mais boobu ba léegi musaguñu gis mpox. Te wax naa ni am na feebar yu bëri yu muy nirool, ay varicelle am na fi, ay ngas am na fi, n'est-ce pas, ay herpès am na fi, xam nañ ko, laboratoire da ko génne, mais feebar yi moom vraiment musul génn Sénégal.
Ci feebar boobu la ñuy des ba léegi nag, mu nekk lu doy waar, ñu naan ko variole du singe. Feebar bi naka la demee, nu mu mel ak lu muy def, ndax dugg ci réew mi wala déet, ak tamit docteur yi man taxawaay lañ ci am jamono ji. Leere li dañ cey ànd ak Ousseynou Diop.
Mpox wala ñu gën ko xam ci variole bu singe, moom nag jamono jile mi ngi def ay lorange ci àdduna bi. Ay junni junni doomu aadama daat koy am, rawatina ci Afrique ak fële nga xamante mooy ci Asie. Feebar bu ni mel, urgence de santé publique de portée internationale nag la ko Organisation mondiale de la santé daal di déclaré, di wane ni kon jamono jile ma ngay def ay lorange, te bu fekkee ni dakkaluñ ko mën na indi yeneen i jafe-jafe. Sénégal nag ci loolee la sukkandiku ba daal di jël ndogal ngir lu jëm ci wàllu 14 région yi feebar bi bañ fa dugg. Communiqué bi nga xamante ni ministère de la santé moo ko daal di jébbal, ñu activé niveau 3 lépp jëm ci wàllu santé ngir mën a artu feebar bu ni mel. Mesures yooyu nga xamante ni jël nañ ko, Comité national de gestion des épidémies moo jël ndogal bi nu mel ginnaaw ba ñu amalee 19 ci weeru août ci atum 2024 ndaje boo xamante ni loolu lañ doon waxtaane ngir mën a xool feebar bu ni mel nan la ñuy fexe ba lu dugg ci réew mi. Ginnaaw ba mu nee sarax ci réewu Afrique yi, Afrique moo ci gën a loru, ndaxte jamono ji ñuy wax ak yéen 13 ci ay réew daan na fay egg ci atum 2024 bii. Ñu gis ni ci réewu Afrique ba léegi 17,541 ci doomu aadama am nañ feebar bi, 517 ñoo ci daal di faatu. Réew bi nga xamante nag moom la gën a yàpp mooy République démocratique bu Congo di RDC. Foofee 16,700 ci doomu aadama ñoo am feebar bi, 570 nag daal ciy mujj faatu. Mpox feebar la boo xamante ni mën na gën a gaaw a tas, ndaxte day jógee ci mala yi dem ci doomu aadama yi. Ñu gis ni bu la dalee sa yaram day tàng, rax ci dolli ngay am ay douleur musculaire, waaye nag am ay góom yoo xamante ni day nekk ci yaram.
Jërëjëf Ousseynou Diop ci leeral yooyu. Ñuy ñaan rek feebar bi nu mel ci barke màggal gi, Yàlla bu mu dugg ci réew mi, ci réew mu mu nekk mu jóge fa. Mbokk yi, looloo gënoon fës. Am mbégte jàkkaarloo nag yéen depuis ayu bés fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ñu waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàgg màggal gi, di reportage ak lépp. Gërëm bu baax Mame Biram Diouf ci coordination, Vieux Diouf réalisation bi, ak Pape Thioune, Idrissa Touré ak Amadou Ba, Soxna Naata ci jàppandal geek ak émission yi nu mel, Soxna Fat Dieng Ci émission yeeg journaux yi nga xam ne moom lañ dem amal fii nga xam ne moo nekk dëkk bu sell di Touba Mbacké. Xanaa rek di leen jox dig daje suba incha Allah ci cérémonie officielle bi, ñu daal di yaatal lépp lu fa tukkee. Su ma jógee léegi, soxna Naata Mbay moom mooy ñëw yaatal xibaar yëpp ci kàllaamay tubaab. Su ko defee dina ànd ak tamit sunu gan gi di Serigne Abdou Mbacke mi nga xam ne nag mu soxna May ñëw fii daal di nag yeggale bu baax a baax lépp loo xam ne tukkee na ci màggal gi ak sens bi. Di leen ñaanal jàmm, màggalum jàmm, ñëpp fekk ko déwén, jàmm ak jàmm.
أجابني خير في خطابا كل وراء بما لي قد أتابا لواجبات المها قصد المبيه لنا فارقته.